Di yaatal nuyoo bi ci mbooleem mbokki jullit yi ak fi mën a nekk ci kaw suuf. Di santati Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci coobareem lay xéwale ab jaam lu ko soob. Loolu moo nu may jotaay bu tedd bu mag bi. Ne lenn lu nit mën a xalaat lu nu war a may jotaay bi lu dul yërmandeem moom sunu Borom rek, loolu amut. Waaye di sant Cheikh Al Khadim mi nga xam ne sunu Borom du def dara te dégguwu ci ak moom. Li ko soob rek te sunu Borom di def ni mu ko soobee. Loola nag xëy xëy am ko daa jaar ak moom ay barab.
Ak doomam nga yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax ñun am nañ tawfeex boo xamante ne suñu dund gépp, suñu kàttan, suñu mën-mën, suñ ko defee ci jéem a sant sëriñ bi, dinañ ci lot. Fa kayfa ahwi madhan lil muhyi wal madhu muhyi lil muqalaa yi li daloon sëriñ bi diggante ma sang bi moom dal suñu diggante. Bis bii mu jàpp moom Cheikh Mamadou Mountakha, amee nañ ci cant boo xam ne cant boobu nañ ci def suñu yitte te kenn bañ cee yemale sa bopp fenn, te xam ne kii nga xam ne mooy jëwriñam jii di sëñ Hamsatu doy ko lool ci xaside yi, ndax doy gi mu doy sëñ Tuubaa ak teel gi mu teel a jublu ci xaside yi, def ko ab liggéeyam ba doom nga yëpp, képp ku bëgg def xaside yi sa waar, def nga ko muy sa liggéey. Loolu kon moo na fi dajale fii ba Casamance, fii ba Dakar, fu kuréel am, am na au moins kenn ku la teewal. Kon ñëpp ngi fi.
اليوم من عودي إلى سلحي قد جعلها بقفي منك مكنون أجر بأماء الغيب يا سمدي في القلب مني وزدني فوق